Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam. Man la Cherif Hadar Haydara Uli Cheikh Xattaab. Jot nañu ndigal léegi ci xalifa général de la famille de Cheikh Xattaab à Mahmoudan Cherif, muy ne ñun annoncé jullit yi ziyaare bu ñu war a def le 10 avril à Mahmoudan Cherif. Dafa am xew-xew bu xew ci kaw àdduna bi. Loolu ngir loolu tax na jël na décision pour tuxal ziyaare bi ñu war a def le 10 avril. Dinañ ko def nag incha allahu ci ginnaaw koor gi. Bu ñu wumee koor gi ba pare, bu soobee suñu borom, dinañu jàpp bis foofu ñu defal ziyaare bi. Bu bis bi jotee, xalif bi bu jàppee bis, incha allahu annonce bi dina ñëw. Mu ne ñu yëggal leen ko. Moom moo ñu yónni si ndigalam pour ñu jottale ko mbokk jullit yi, te képp ku ko jot nag nga jottale ko ko incha allah. Ñu ngi ñaan tawfiq, Yàlla wàcce ko ci kaw suuf, Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir. Lépp loo xam ne ñu ngi koy dégg ci àdduna bi, yal na ko Yàlla saafara, yal na ko Yàlla tegil ci réew mi mu nekk ak suñu réew mi Sénégal bi. Yàlla xewal fi jàmm, xewal ko jàmm, defal ñu jàmm ci Gambia ak Sénégal ak yeneen réew jullit yi yëpp ak ci kaw àdduna bi yëpp incha allahu. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah.